Jërë ngeen jëf mbokk yi teewlu seen site internet bi di Rafah TV, dal leen ak jàmm ci xibaar yi 9 waxtu yi ñu daati leen koy jukkale ak li gën a fës. Ñu dooree ko nag ak sareet yi nga xam ne ñu ngi fii ci biir Touba. Tey demoon nañ nag daati leen seeti. Transport urbain yi nag di RIM yi nga xam ne ñi ngi jànkonteek ay jafe-jafe yu métti nag ci waajtaayu màggalu Touba gi. Lii lépp ab tënk la bu ngeen taaxirloo ñu daati leen koy faram fàccal. Jërë ngeen jëf, ni na leen ko waxee woon ci ndorteelu yi la xibaar. Sareet yi nga xam ne nag ñi ngi fii ci biir Touba, ñu toll ci 17 000 sareet nag, ñu nar a cee séentu lu toll ak 5000 sareet. Ñu nar a nekk nag loo xam ne dafa yéeme lool fii ci biir dëkk bu sell bi ci biir Touba ak xataay wi nga xam ne fii daati na koy xat. Ñu déglu seeni kàddu ci micro Sini Touré.
25,000 sareet la ñuy xaarandi ci màggal Touba gi. Ginnaaw bu ñu boolee saret yi nekk ci dëkk bi ak yi war a ñëw, muy saretu mbaam di saretu fas, loolee ko xam ne mooy ki yore wàllum communication ci dawalkati saret yooyu lee.
Loolu defoon nañ ci ab xayma, ndax entre 2014 2015 àndoon nañ ak commune bi doon ko sélectionné ci dëkk bi. Bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo ko doon coordonné, mais jamono yooyu ñi ngi amoon 11 360. Mais bi nga xamante ni def nañ suñu dernier nag muy 2019, saret yi tolloon nañ ci 17 000 charretiers, saretu mbaam yi toll na ci 3000 saret. Nga xamante ni entre saretu fas yi ak saretu mbaam yi, parce que boo ko xoolee dafay nekk lim bu xaw a takkoo takkoo takku. Nga xamante ni ñoom ñi ngi ci dëkk bi ñoom di daw, nga xamante ni ñoom toujours muy noor mu nawet ñoom ñi ngi ci biir dëkk bi ñoom di daw. Waaw, saret yi nga xamante ni moom moo war a dolli ko waat Touba, at mu jot daanañ séentu maximum de plus lu wa toll ci 5000 saret, ndax daanañ am ay 2011 2013 ay 3000 saret. Mais gis nañ ne bi nga xamante ni am nañ ay tableau immatriculation ñu doon ko def ci màggal yi passé, gis nañ ne liy dugg ci dëkk bi lu mu bari bari, lu mu néew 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 néew, 5000 saret yi moom dana romb lu baree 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 bari. Mais 5000 saret yi moom c'est sûr ne moom danañ dugg ci dëkk bi seen màggal.
Jafe-jafe yi saret yooyu di indi, rawatina yooyu gan yi, maanaam ñi fi ñëw ca miinuñu dëkk bi, mooy di réeral yenn ci pèlerin yi.
Màggal dadaa màggal ba jeex, nga dégg ay nit koo xam dafa war a ñëw Kër Ñang, ñu yóbbu kër Sëñ Ñaan Jóob, nga xam ne parce que màggalam yëpp day wër. Am ko xam day war a dem Surra, ñu yóbbu ko Madiana. Yooyu ay jafe-jafe la woon ci transport bi ko doon kii na, ndax ay nit ñoo xamante dañu ñëw dugg ci biir transport bi te xamuñu 100% transport dëkk bi. Loolu moo doon andi problème bi. Mais ci biir plan de circulation bi nga xamante ni kilifa yi doon nañ ko def, peut-être xañ na ñun sollicité wuñ ñu ci, mais ñun doon nañ jéem a defar suñ feuille de route, fexe ba ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, nga xam ne ñooy oto yi ak sareet yi, surtout sareet yi, kilifa yi nga àndaloon, ñu ne ñun nan lañ war a def ba ñi nga xamante ni bu ñu jógee mënuñoo ñàkk dugg saret, ndax transport saret dafa mënut a ñàkk ci Touba, mënu cee ñàkk, dafa am cër bu am solo boo xamante ni daf ko fi yore. Te dafa dem ba nga xamante ni booy xool li ëpp doole tey ci koom-koomu réew mi sax laa lay wax, ci développement wu réew mi, dañ ci dugal seen loxo bu baax a baax a baax ci lépp nag. Kon bis yu mel nii su amee ñu ñëw, wax dëgg yàlla war nañ leen a jël ay dispositions yoo xamante ni ñoom borom saret, waaye war nañoo jël disposition yi itam clients yi nga xam dañoo ñëw pour siyaare si Serigne Touba, war a ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm.
Charrette yooyu nag li ñuy bari bari du tee loolee di paas yi ñu yokk ko.
Waaye yokk paas yi mënut a ñàkk. Xam nga tax mënut a ñàkk mooy bu màggal jotee dañu am problème mu transport. Li transport bi bari bari ci dëkk bi, pour nga mën a dem, ndax da ngay charge fii benn yëpp bala nga koy yóbbu di ko indiwaat, parce que danay coûter une heure de temps wala 2 heures de temps ci loo xamante ni ci 30 minutes nga ko doon dox. Pourquoi? Mooy circulation dëkk bi, yaa ma ko gën a xam. Boo départ fi bala ngay jéggi intersection bi rek, diggante boobu da nga fa def presque 5 minutes, bala ngay jéggi waa deuxième intersection bi, presque une heure de temps yi day jeex. Léegi nag ñu xalaat ne ñu fexe woon bañ ubbil ñu yoon yi, nga xamante ni danañ fexe ba client bu mën a ñëw ci dëkk bi, muy comme mën a doon, soo ñëwee danañ la mën a transporter, muy oto muy saret, yóbbu la ci jàmm ba nga àgg fa nga jëm te doo réer. Wax dëgg yàlla réer yi bari woon na ay jamono, ndax booba da ngay koo xamante ni saretu gan la, xamut li xew, day ñëw rek fekk ab client rek nekk marché Ocass di woote garage Dakar, wala nga nekk garage Dakar di woote marché Ocass. Nga xam ne léegi nag yooyu organisé nañ ko ba nga xamante ni saret bu ñëw nga xamante ni da ngay gan wala yaa ngi ñu fi dëkk yéen a yem ci tableau yi ngay dugg, nga xam ne client boo yeb da nga ko mën a fay 100 francs.
Ren nag màggal gi di am ci ñaari jamono yu wutee, di jamono mbas ak jamono nawet, ba tax na ñi leen di dawalkati sareet yi di ci bàyyi xel bu baax a baax.
Kuréel gi nag di Axi Bàyyi la Xadim nag bootu ci ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Ngagne gi. Kuréel nag moom mi ngi amal nag aw waajtaayu màggal gi ci anam yu am solo. Ñu daal di teewlu seeni kàddu ci ki nga xam ne moo nekk seen porte parole ci micro sëñ Abdou Lahat Ndiaye.
Màggal gi noo ngi koy waajale bu baax ni nu waajale woon rek gii jàll, ndax bisub Serigne Touba la boo xam ne Serigne bi daf ko fonk lool, ndax nee na bisub sant yàlla, te daa waxoon ne na ngeen ma ci santale yàlla li dale ci ganaar ba ci gëléem. Tàmbali woon ko boppam itam ci njaareem, def ko fi ay at door fee bàyyi ko ay xileefam yëpp nekkal ko ci.
Nun nag nu fas yéene def ko ne ko Sëñ Tuubaa santaane, ci waajal ko ci bernde, waajal ko tam ci alquran, waajal ko tam ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, waaye nag waajal ko tam ci melokaan yi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ab taalibe mel noona. Loola noo ngi koy yaatal ci taalibe yëpp, di ko yaatal ci jullit yëpp, ndax sëriñ bi daa woote, ñëpp war a ñëw. Ñi ñëw war nañu am nuñ mel, waaye nun fi fekk itam war na am nun mel. Loola bokk na ca lu am solo mooy li fan yi li nga gis mu ne xam ne moo xew mooy setal dëkk bi. Kenn ku nekk setal sa barab, sa kër, sa buntu kër, penc ma. Waaye nag ñu setal xol yi itam bu baax a baax. Waaw, xol yu leer, ndax bisu mbégte la boo xam ne xol yëpp dafa war a set. Waaw, kenn ku nekk loo jàppoon ci sa xol, ci koo jàppaloon dara sax nga jégal ko, raxas sa xol ba mu set, duy ko ba mu fees del ak Sëñ Tuubaa. Kon waa dëkk bi noonu war nañ waajaat ci loolu ba ñii ñëw itam bu nu gisee danañ dolli ko bu baax a baax. Waaye nag dara jërut nga nekk Touba, nit jóge ci yeneen i barab, kenn ku ci nekk solu ba jekk wan ne Touba laa jëm, te bu ñëwee yow mi nga nekk fekk Touba mu fekk la nga mel melokaan woo xam ne day am lu mu def ci moom, loolu dara. Sëñ bi sax daana wax ne daa yom daan santaane yoo xam ne da ca daa boole ne lii moom ku dëkk Touba bokku ci, ndax dëkk Touba maanaam doy na ma ab liggéey, dëkkal ma Touba doy na ma ab liggéey. Daana wax itam ne sama dëkk boobee di Touba na ngeen ko fonk bu baax, ndax ab ngëp ca suuf sax moo gën ci yéen wurus, or moo gën ci yéen or, ab ngëp, benn ngëp nii rek moo gën or.
Ñu jaajëfal ko moom sëñ Abdou Lahad Ndiaye ci boobule élément. Association ànd ak ànd sukkali Ndindi nag, bile association nag ñu ngi ko sos ci atum 2009, nekk association boo xam ne daal dinay am solo lool ci waajtaayu màggal gi. Ñu déglu seeni kàddu ci micro Seyni Touré.
Association ànd liggéey Ndindi di association boo xam ne li ko tax a jóg mooy développement Ndindi, waaye ci jamono màggal gi ñuy taxaw taxawaay bu am solo di gindi gan ñi ci diir màggal gi yëpp fépp ci Touba.
Waaw, liggéey boobu mooy gépp gan goo xamante ni nii bàyyiwoo nga barab bu mën di doon dikk, Yàlla dogal nga yem ci ñun, foo mën di jëm ci Touba, soo ko xamee alhamdulilah, waaye boo ko xamut ñun dana def suñ kem kattan par yóbbu la ca barab boobu nga xam ne fa nga bëgg a dem, incha Allah.
Mu mel ni boobu la liggéey waa association bu wéetuñu ca, ndax njabootuk Serigne Fallou Mbacké ñoo leen di jàppale.
Kilifa yi ñu bokkal Ndindi Sëñ Fallou, ñu sëti Serigne Fallilou, ñenn ñi di doomi Serigne Fallilou, ñu ciy dimbale bu baax a baax a baax. Ba ci édition bii jàll muy 2019 bi rek, kër Serigne Bassirou moom Serigne Fallou fa lañ ko doon defee, fa lañ ko fas yéene defewaat ren jéet, mu nekk en face kër Serigne Abdou Karim gi, jandoo ak gendarmerie bi. Am ay doomam it yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoo ñoom ñoo ànd liggéey bi. Xam ne gan gu nu am, bu fekkee dañ ko bëgg a yóbbu fa sori te warawaay yombut, ci ñoom la ñuy dem ñu jox ñu warawaay ñu yóbbu ko, incha Allah rabbi.
Association ànd taxawu Ndindi fas yéene taxawu taxawaay bañ daan taxaw ci magal gi wala sax bu ko raw.
Association ànd liggéey Ndindi taxaw na nam daan taxawee wala mu taxaw taxawaay bu gën nam daan taxawee ci màggal gi nga xam ne ko tedd ki Xaadim Rasul moo ko santaane woon. Nag képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, su bis bi ñëwetee nag ma ci santale sama borom. Association ànd liggéey Ndindi nag daan ci amal ay activités yu bëree bëri bëri, waaye ñu dem a dem ba nga xam ne léegi activité bi ëpp doole mooy gan gi nga xam ne di am na aajo dem ci benn barab ci mënu faa dem, association bi taxaw gindi ko ba yóbbu ko ca barab booba. Bu fekkee sax nag dafa wàcc ci dëkk bi, Yàlla dogal mu bëgg a delluwaat fa mu jóge woon, te Yàlla dogal paasam matu sax, bu daje ak association bi, incha Allah rabbi dana delluwaat fa mu jóge woon dem sam na suñu borom.
Association boobu lee ñi ngi ko taxawal en 2009, waaye lu jëm ci gindi gan ñi ñi ngi ko door en 2015, maanaam màggalu ren gi mooy seen juróomeelu bi yoon ñuy amal boobu lee liggéey.
Xibaar yi nag daal dinay buur, ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.